Ma fekk si muy bokki Escale te kër gii ci sama ginnaaw di nuyu sama maam ji fi ne, sama maam Loota Fall. Sànq gis naa Bambi ni mu jëfee bi ñu ma tuddee, ma gis ñu tuddaat soxna May Mbàkke mu jëf la mu jëf. Kon loolu rek Omar sedd na sama xol. Waa kër sama baay Alaaji Dem Badiane, waa kër sama baay Alaaji Galo Jum, ba ci gàdd gi sama kër maam Baara Fall, sama maam Yuusu, sama yaay Ngaan Sàll, sama maam yépp rek. Mën naa ne famille Dégén maam ak Dégén Kodd, boo ko tuddee rek tudd nga Ngayeen, tudd nga ñëpp. Amin. Fii may waxee nag, Baye ma Jóob, ci yow laay jaar nuyu sama bokki gàdd gépp. Sama ni yaa ngi nii taxaw den ak man. Fii nag kër gi day kërug cosaan. Sama maam Mama Fall nekkoon fi, doonoon ci jamono yooyu taalibe Serigne Touba bu mënoon boppam, féete woon ak Cheikh Mouhamad Lamine Bara moom Xaadimu Rasul. Sama maam Soda Fall dëkk fi, sama yaay dëkk fi, kon fi laa dëkk. Kon bu mu ñëwee fekk samay bokk ñu taxawee taxawaay bu rafet bii, duma ci am lu xol bu sedd. Wante it bettu ma, leneen moom doon bett, wante li bettu ma, ndax kenn ku nekk rek ci ñoom mën naa jël kàddu gi wax. Soxna May Caam ak Aram Mbeng, ku dem juum, seen taxawaay rafet na. Yàlla moo ma booleeg yéen ngir ñu ànd liggéey pour soppali dëkk bi. Maa ngi nuyu sama bokk yu jógee Daaru Salaam. Soxna Ndey, gis naa taxawaay bi. Soxna ma ante, soxna si sëñ As Géré nag dama koy bàyyee ak Cheikh Abdoulahi Mbacke borom Daaru Rahman, ndax dafa am lum jaayanteeg man ca biir Daaru Salaam, jël position man dara nag. Lam wax waajuram mu tedd ba jàppale ko ci, muy sëñ Modou Mamoun ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, ba lañ ca bëgg ñu am ko ca. Kon maa ngi ciy profité nuyu sëñ Jiili ak sëñ Abo. Maa ngi nuyu bokk yëpp. Fii moom ku fi toog bëgg a nuyu kilifa yi fi ngay fanaan. Donc kon buñ ci jógee rek ñu jaar la nuyoo bi. Kon soxna May Mbàkke ak rakkam ji sëñ Cheikh borom Daaru Rahmaan, mu jaar sëñ Cheikh Mati lay jaar ci njabootu Xaadim Rasul gépp. Kon maa ngi nuyu ñëpp. Mbàkke nag day dëkkub cosaan, yàgg dugg ci loxo politiciens yi, moo taxoon dëkk bi amoon retard. Retard boobu nag dañoo war a dabe, dañoo war a dabe, ndax li fi manqué dafa bari, te dafa am loo xamante ni détermination moo koy saafara. Dëkk bii di Mbàkke ba ci département bi, man dama ko caaxaanewut, caaxaanuma ci, kafuma ci, réewuma ci. Li tax kafuma ci, réewuma ci mooy 1200 milliards mooy budget d'investissement nguur Sénégal. 1200 milliards la war a jël ren séddale ko ci gox goxaat yi ngir mën cee am ay tabax ak ay liggéey yu ci def, te Mbàkke naru ci woon a bokk, mënta nekk. 1200 kay su génnee, Mbàkke war naa am au moins 20, département bi am 40 mbaa 50. Moo tax nag loolu ma dugal ci politique. Du am jot, du bëgg koo def, du am lenn lu ma ciy sàkk lu dul fexe ba Mbàkke muy département bi ak commune bi, kuy laaxate Sénégal laaxaale la mbaa laax bi dog. Message bi nag Message bi nag président yàgg na koo dégg, wante dafa am ay doomi Mbàkke yoo xamante ni man damay bu ma heure mu leen xoolee damay rus, wante c'est normal. Koo xamante ni bu dëkk bi doon tàkk da ngay jaari nële dem ba ginnaaw Thiès woote ne nu gaa yi def, kooku bokkut ak ki nga xamante ni bu dëkk bi doon tàkk dañ lay xembe ci biir wante doo rëcc. Kon engagement yi mënut a yem. Mais bi président Macky Sall ñu am fuñ jaar ñaari yoon, wax day leer, te loola du bëgg-bëggam, bëgg du bëgg-bëggam de, ndax bëgg-bëggam dañ ko caa dévier. Mais ba mu demee ba sës, xam na ne ñi interlocuteurs yi mu doon am, ñu doon dox sama diggante ñoom, ñooñu waxuñu dëgg, muy ñu dëkk fii ci dëkk bi ak ñu dëkk ci dëkk bi. Lam amoon yéene mu fësal ko, laaj ma li ma bëgg mooy lan. Li ma bëgg lenn la rek, mooy Mbàkke jariñu ak département de Mbacké. Man laajuma kenn dara, laajuma poste de responsabilité, laajuma xaalis. Xam nga lu may laaj? Xaalisu réew mi ñuy séddale di ko investir ci Sénégal, département bi bokk ci. Ci loolu nag gis nañu ne président bi am na sax ay borom ay jàngalekati université yu contre lool autoroute Ila Touba, ni ay économiste lañ. C'est normal. Xam nga àddina loo gis day am lu xew ba yàgg mu périmé, mais périmé boobu mu périmé, il faut que kuy utiliser mooy xool date bi, xam ne bii xewi na, mu sànni ko jënd beneen boo xamante date bi passé wul. Noonu la amee ci njàng xam-xam. Boo xoolee économiste néoclassique yi nga xamante seen xam-xam dafa xawoon a yàgg, ñoom seen lépp ci Max Weber lañ ko doon teg, muy les économistes classiques, ñooñu àddina da leen a dépassé. Dafa am meneen njàng mu bees mu génnaat. Njàng yu bees yooyu mu gis mu am ay gis-gis yu bees ak ay xam-xam yu bees. Moo tax professeur boobu te doomi Mbàkke la de, yóbbante naa ko ne ko Cheikh Abdou nee na nga dem jàngiwaat li ñuy wax gestion économique, segam économiste nga te professeur à l'université la, mais dama ko yóbbante xaritam ne ko Cheikh Abdou nee na gestion économique day module yu ñu yeesalaat mu dugal ci biir économie. Ci gestion économique na dem yërewaat ko, su ko yëree dana xool lan mooy coût d'opportunité ak coût de renonciation. Loolu mooy lan ci wolof? Dama bëgg a jóge Dakar ñëw Mbàkke, mbaa julli si àjjuma delluwaat ci diir bu gàtt, te duma sonn, te it sama yaram du metti, sama oto du am jafe-jafe. Loolu mooy coût d'opportunité ci tubaab. Bu fekkente ni jaral na la nga ne danaa ca teg 1000 ca la ma doon consommé ngir dem rapidement ñibbisiwaat. Muy yeneen xeeti xam-xam yo dama doon neex rek ci plateau, ñooñu di ŋaññ autoroute Ila Touba bi, ñu toog ku mel ne man toog ak yenn borom xam ñu toog waxtaan ci gestion économique, ñu xool ban intérêt la autoroute Ila Touba amal Touba. Bokk na ci intérêt autoroute Ila Touba. Fi may ma dugal benn information, ñi nga xamante yàgg nañoo dox gis nañ ne Touba bi li ñuy frais ci investissement en 2006 ci lañ organisé les Jeux olympiques ca Torino, Italie. Ci lañ profité am benn financement pour defar benn train boo xam tramway yi boo xamante ni du am ko koy dawal. Ay milliards lañ ci investir. Tubaab yi bari nga xam ne seen ay profane lañu xeex ci xuloo ci, mais dugg naa ci benn tubaab ne lii de bokkoon naa ñu doon xeex ne bu mu am, wante rëccu naa lu ma ko doon xeex. Am réew il faut moom ay investissement yu mag, il faut moom ay infrastructure, il faut moom ay yoon, il faut moom ay fajukaay, il faut moom ay université, il faut moom ay école, il faut moom ay tali, il faut moom ay canalisation, il faut moom ay marché yu baax, il faut moom ay services yu baax, il faut moom ay espace de loisir. Am réew duñ ko tabax ci benn fan. Tubaab yi seen réew ci ay ati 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 at lañ koy tabax. Kon nag autoroute Ila Touba boobu dafay ubbiwaat Touba, ndax boo seetloo ci biir autoroute Ila Touba boobu ci la profito accéléré pour que tali Mbacké Darou Rahman ñu defar ko.
Ndax ku jógee Dakar jëm Matam, su ñëwee ba ci Ila Touba dafay génn jël bretelle bi jaar Ngaawu dugg biir Mbàkke, jël route nationale bi continuer jël Ila Daaru Rahman ba ca corniche Touba bu mu jàdd jël corniche bi jaar garage Daara gën dem Daara Linguère Matam. Ce qui veut dire que màggalu Touba ñu jógee Kaolack ñëpp ak ñu jógee ci autoroute bi mën nañu jaar ci corniche Daaru Rahman boobu mën a génn dugg biir Touba. Kon dañu ubbiwaat loolu. Kon vision président Macky Sall dafa doon loo xam dafa leer. Man nag président Abdoulaye Wade sama maam la, wante dafay def 12 at. Man Mbàkke laa dëkk, sama intérêt Mbàkke la nekk. Benn SEDAF la fi mas a inauguré, benn SEDAF, te SEDAF baa ngi nii doxul. Dañuy waxtaan rek, kon duñ ko xarab. Mais man de bu doon sama maam direct joo xamante ni damaa am ci moom dogal, wax dëgg Yàlla dinaa am ci moom yërmande ba di ko génne. Ñi ko génne nag di ko exposé, bu doon seen waajur la duñ ko def, bu doon seen maama duñ ko def. Wante nag na seen xel dal, élection yi dana jeex, ñu gañe ko, mu delluwaat directement France dem noppalu. Beneen bi am solo mooy dañoo nekk ci benn zone boo xamante ni mooy agglomération Touba Mbacké. Lu ëpp 2 million doomu aadama ñoo fiy daje. 5 million doomu aadama dana nekk Touba pendant 3, 4 jours durant le Magal. Fépp la nit ñi di jógee di ñëw ci Sénégal, di jóge Sénégal, di jóge bitim réew di ñëw Touba. Kon dëkk boobu yelloo ne moom benn hôpital de niveau 3 bu am benn caractère bu exceptionnel. Li ko waral mooy dëkk bi dafa tàng, mbooloo fii dikk, ay kilifa fi nekk, ay néew ju doole fi nekk, te ku fi tawat yenn tawat yi danañ la yóbbu Ndakaaru, nga nekk ci conditions yu metti yoo xamante ni wax dëgg Yàlla yow mi yore malade sax da ngay sonn, yow mi malade bi sax da ngay sonn, ngir da lay leer na ñi nga fekk si wax dëgg Yàlla condition yi leen fekk metti na. Kon président Macky Sall su jëlee décision ne nañ tabax Touba benn hôpital bu mag boo xamante ni dafay am mboolem discipline yi ñuy faje, moo xam urologie, moo xam cardiologie, moo xam néphrologie, moo xam ophtalmologie, gynécologie, maanaam discipline yépp dafay am. Kon loolu rek doyoon na waa Touba ak département de Mbacké mën a jóg taxaw xam ne lii intérêt la boo xam ne bu fi amee, ndax bala nga ne naam nag nekk fa. Képp ku wérul boo yoreen milliard mbaa nga ëpp xam-xam mbaa nga yilif àddina bépp it, soo warul tu es improductif, li ngay mën du bari. Canalisation yi nga xamante ni def nañ ko ci Touba, képp kuy jaar tali Alaaji Njuga Kebe xam nga ne foofu bu masaan lay rek kenn du fa jaar. Yépp dem na ci bassin de rétention yi nekk Daaru Rahman ak Kër Ñang. Président bi it dikkaat am yeneen programme ak yeneen projet yu mag ci département bi. Commune bu ci nekk ci département bi am nga benn programme ci PUDC bu ñu defal. Gis nañu ne carte égalité de chance yi nga xamante ni soxna Maam Bousso tudd na ko léegi, ñu ngi ko jox mboolem way laago yi. Gis ngeen bourse familiale yi, gis naa benn borom xam-xam moom it di ci ŋàññ ci wàllu bourse familiale, mais xam naa dafa gëstoo moo xóotul. Mais bu xooloon prix Nobel de la paix ki ñuy wax Mohamed Yunus ca Bangladesh, wala mu lire Amartya Sen bi nga xam ne moo bind IDH, indice de développement humain, dañ koy natte réew yi développé, dana xam ne way néew ji doole yi la tolloog seen doole, loolu leen ci dimbalee day feeñ ci seen di day feeñ seen biir néegu sëy. Te jigéen ñooy seen biir néegu sëy yooyu bu amélioré, seen doom yi danañ jàngi, seen doom yi danañ faju, seen doom yi danañ wér, seen jëkkër danañ am aafiya pour liggéey. Kon chaîne de valeur bi muy créé ñoom xamuñu ko. Xoolal ma sama mbokk yi ci marché bi, koo ci xëyoon jox 25 000 lam daan nar a lebi ràng ko pour.
Pour jaay fay day dem jënd directement, jaay am bénéfice am ak prix bi gën a yomb. Kon loolu nga xamante ni mooy bourse familiale yi, avantage bu am solo la ci ñi nga xamante ni ñoo koy jot. Kon bu leen ko kenn xeebal. Beneen ba ci des, boo xoolee couverture maladie universelle, nga xool xale yi ni leen di jëlee en charge, ni leen di jàppalee ngir waajur ci bëri dañoo néew doole. Nga xool mutuelle de santé yi ni mu taxee foofu. Ma profité ci ren jël nañ décision pour jël 857 jigéen ci mutuelle de santé yi pour jàppale leen ngir ñu mën a faju, nekk ci condition yu baax. Mais jigéen ñi nekk ci néegu sëy, ndax ñoom it mairie Mbacké moo jël décision boobu ba jàll na conseil municipal ba mi ngi ci biir budget bi. Mbacké nag, ba Mbacké sosoo ba léegi, li fi président Macky Sall def ci diir bu gàtt bii pour jàppale ñu pour ñu yeesalaat dëkk bi, parce que man it dama jël décision boo am kafuma ci réew ma ci mag équipe bi mu àndal ak waa Mbacké pour ñu soppi xar kanamu Mbacké. Moo tax bi ñu toogee rek dañoo dem yeesalaat bërëbu Maam Mor Jaara bi. Bërki démb jël nañu décision pour samp kër Serigne Mbusoobe ak kër Maam Mor Jaara, di ñaan Yàlla stade bi gaaw pare ñu tuxal ko def ko Sëñ Touba. Wante it résidence Maam Cheikh Ibrahima Fall day am, résidence Cheikh Omar Foutiyou Tall day am, résidence Cheikh Aljuma Ba day am. Sunu maam ji tedd ji di maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, résidence am day am. Ndax dafa am ñoo xamante ni saa soo leen fàttalikoo, jox leen leneen seen borom jox, wa ala kulli xaal seen borom def ci yow la mu war a def. Sunu maam Cheikh Omar Diop mi ngi fi jëf-jëf ju rëy jëm jëf ak doom ji Cheikh Assane Diop, résidence Serigne Omar Diop day am. Ak it geneen kilifa guñ jàpp ne dafa war a am rek dana am, ndax faw ñooñu ñu dala leen njukkal. Ndax tubaab yi kat boo fi demee ña marqué seen jamono, kenn ku ci nekk mandargaal nañ la, jox la sa wàccuwaay, di la jàngal xale yi ngir ñu lay fàttaliku di la roy. Wante ñun nag ay complexe la, ñun dañoo xëm te ñoruñu, il faut ñu tey. Li ci des mooy ni ma koy waxee rek, dëkk bii di Mbacké li fi manqué bari, waxoon nañ ko te bëgg nañ at mu ne danañ comptabiliser ci liggéey bi. Ma jël ci ñaari axe rek. Suñu bokk sancaan yi depuis plus de 25 ans amuñu ndox, yóbbul nañ leen ndox, tabaxal nañ leen dispensaire, courant bi poteau yi ñu ngi koy samp, dañ ko taal léegi. Bii rek ci boori 2 heures du matin laa fa dem fekk tuyau bi, benn poteau bu ñu doon samp, tuyau bi toj. Lotisel nañ leen marché bi ilaa Daar Roxmaan ngi nii, gars yi tàmbali nañ ko, te dana àgg ñetti poto, ñu continuer ko ba ci pencum sëñ Cheikh Mbacke borom Daar Roxmaan. Mbeddum Cheikh Amadou Bamba ngi nii, li waral leeru raay bi nga xam borom jumaa ji fi la daan jaar jëm Daaru Salaam. Kon danañ ko tali mu jóge biir Mbacke jàdd biir Daaru Salaam, jóge biir Daaru Salaam dugg biir Touba. Beneen bi ci des danañ ko defal sëñ Ibrahima Mbacke mu jëm kër maam Ibrahima Awa Ñang dem Boofel te ay saak Sadio. Bi ci des war a jóge fii ci kër maam Mor Jaara borom Saam, romb kër sëñ Saliou Diop, dem ba Mbacke 2 jàdd route de Typ kër Sëriñ Basir. Kon nag noonu yi lañ tabaxee dispensaire bu mag fii ci Paaleen ngir maam Cheikh Ibrahima Fall lim mérité dafa rëy. Moo tax bi ma dikkee moo tax nag équipe bi muy le bureau municipal, le conseil municipal, pour ñu tabaxal maam Cheikh Ibrahima Fall dispensaire. Tabax nañ ko ba fi ñu toll ci finition la toll.
Buñ ci àggee danañ ko wax, ndax waxtaan naa ci xalif ba jubóo ci ak moom. Ñi ngi waajat incha Allah teg xeeru dispensaire bi ñuy tabaxal waa Njaayeen ak buy Dakar, Lëyeen, Caameen, Route de Typ, Mbàkke Xewar, Afe, Yaaween, Firdawsi, muy zone bu yaatu. Financement bi am na, ki koy tabax xam nañ ko, dañ dem Sëñ Abdou Mbàkke Yàllaay buur mu jàppal ñu bis ñu dem teg xeer wi. Waa ji entrepreneur neen bu ñu tegee xeer wi, automatiquement ci diiru 90 jours dana ko tabax, livré caabi. Loolu muy ñeenti dispensaire yoo xam ne tabax nañ ko ci 3 at, te dañoo waxoon ci 5 at yi danañ ci tabax ñeenti dispensaire, tabax nañ ko ci 3 at yi. Ñépp xam nañ ne poste de santé bu Mbàkke Dimb ak bu Diamaguène yeesalaat nañ ko, équipé waat. Te poste de santé yi ma la équipement yi ci dem mi ngi fi ci biir SEDAF, buñ ci inauguré rek di ko équipé, ñu commencé faj. Poste de santé yépp 80 000 yu manqué lañ daan am ci médicament, yóbbu nañ ko ba 1 million. Centre de santé bi 3 million la daan am ci médicament, yóbbu nañ ko ba 7 million. Defaraat nañ ambulance yi fi nekkoon yépp, defaraat oto yi fi nekkoon yépp ak auto service d'hygiène, rééquipé ko, jàppale leen ngir ñu mën a relancer liggéey bi pour que liggéey bi dox. Noonu lañ ko defee ci éducation, noonu lañ ko defee ci sport, noonu lañ ko defee ci culture. Domaine boo dugg ba ci jàngalekat alxuraan yi, li ñu am ci suñu lii ñu Yàlla dénk mësuñu ko am, ngir ci 3 at yi lañ leen commencé jël en charge, di leen jàppale, di leen taxaw. Président it ci diine mu def ci jëfin wu rafet, ndax joxe na ndigal ñu tabax franco arabe fii ci Mbuso bi, joxe na ndigal ñu tabax daara moderne ci Yanka, joxe na ndigal ñu tabax gendarmerie bu bees fii ci route de Typ. Président Macky Sall joxe na ndigal ñu àggale stade bi. Président Macky Sall joxe na ndigal ñu tabax ñu stade bu hôtel de ville bu bees. Joxe na ndigal ñu tabax 22 kilomètres tali yooyu ma leen doon limal: Mbacké Darou Rahman, Mbacké Touba, Mbacké Yanka, Mbacké ak contournement bu Mbacké de jëm route de Typ. Joxe na ndigal ñu tabaxal ñu 3 kilomètres ak Promovilles, xam ci biir dëkk bi yépp dañ koy taliwaat, def ko canalisation, def ci éclairage. Kon ñun wax dëgg Yàlla, li ñu war rek mooy gën a góorgóorlu. Nit nag amul ay mbokkam. Kon bu fekkente ni président de la République joxe na ndigal yooyu yëpp.